Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wax naa ni wakrim bi rabba. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan suñu télévision Kourel Vision, di nuyu mboolem téléspectateur yëpp, di leen jaar bu baax ci weer bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom la ñu tàbbi tey, di benn fan ci weeru koor bi. Waaye nag ñu seet si kenn ci jàmbaar yi Cheikh Mamadou Fadal Mbacke docteur, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Diop Xéwal, moom Serigne Fallou Mbacke docteur. Moo am nag loo xam ne nag fas yéene na koo tàmbali tey, ñu tàmbali ko muy fulku bi nga xam ni ku ne baaxoo na daan ko dégg ñu di ko defee Njaareem ak Tuubaa ak lu ne mel. Waaye nag sama borom dogal nag mu tàmbali ko fii nag ci kër gi nga xam ni dafa liggéey këru xasaayit ci biir këram, tàmbalee fulku di ko def ren. Moom la ñuy bàyyi mu nuyoog mbokki taalibe yi, bu noppee ñu tàbbi ci waxtaan bi, incha allahu rabbi. Bu noppee ànd ak yéen dem xooli ji lan nga xam ne moom moo xew ci fulku bi, incha allahu taala. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziyaare bu baax Sëriñ Muntaxa, xalifa bu Sëriñ Tuubaa, ñu koy ziyaare bu baax, di ziyaare bu baax suñu wasila Sëriñ Fallou Mbacke docteur mu Sëriñ Mbacke man mu jigéen bi yaay da Njaay, ñu koy ziyaare bu baax. Sëriñ Abdou Dieng, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la béggee bu baax, di béggee télé bu baax.
La moo waral fulku bi?
Fulku de moom ni ko waral ku ne xam na ko, ndax suñu yaakaar ja ni Sëriñ Tuubaa moom day moo ñu ko digaloon ñu koy jàng. Kon nag bu tàbbee ma tabax si këru xasida, kon yàlla na jaadu na ma mbokki taalibe yëpp ñu jàng fulku si weeru koor yi. Maam ci ndigal nag sama sëriñ muy Sëriñ Fallou Mbacke docteur mu Sëriñ Mbacke moom la jigéen. Lu baax moom sëriñ bi xamal ne lu baax lu mu bëri doyut, so loolu lu gën la, lu baax la. Ci tànk yooyu ak ndigal loolu lañ tënku ba commencé fulku bi tey. Ñaan sëriñ bi dimbal la ñu, jàppale ñu, defal ñu tawféex, taxawuñu, yiir ñu ba ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu defee ko noonu.
Ndax fulku bi dañu koy jàng ba weeru koor bi jeex, ama dafa am ci ay bis yoo xam ni fa lañ ko war a yemale?
Fulku bi de dañ ne bi ñu tënkee daal dañ ko jàng si 20 fan, mu tombeeg bisub Cheikh Ibra Fall bi ñu tëjee ko foofu. Loolu daal moom mooy ndigal li sa noonu lañ ko fas yéene doxalee, incha allah si kàttanu Yàlla.
Ñu ñëw ci fulku bi fii la ñuy xewloo.
Ñu ñëw ci fulku bi yëpp, ku xase ñëw moom bu dugg da ngay toog, bu ñu paree xewal yi ñëpp fi la ñuy xewloo. Bu ñu paree julli timis, tàggatoo ba suba ñu xëyaat ñëw ba man 20 fan ci bisu maam Cheikh Ibra Fall bi.
Takkusaan daal lay tàmbali ba waxtu ndogu ñu arrêté ñëpp xewlu ba.
Waaw, tàkkusaan lay tàmbali, 5h30 lay tàmbali ba heure ndagu ñu xewloo ba pare julli timis, ñu demaat ba suba ñu ñëwaat ba man 20 fan ci bisu Cheikh Ibra Fall bi. Foofu laal lañ ko tënkee, incha allah.
Mu ngi noonu fulku bi nga xam ne moom la ñu door fii kër Serigne Cheikh Diop Xewal moom Serigne Fallou Mbacke docteur, muy kenn ci jàmbaar yi Serigne Touba yi nga xam ne bi mu liggéeyee këram ba noppi daa tànn kër xasaayit liggéey ko ca kaw, waaye nag di fa wax jànkatu xasaayit yi ñu di fa jànge xasaayit, mu liggéey ko liggéey bu mucc ayib boo xam ni boo duggee ci saalu boppam bi daanaka mën nga leen a méngale. Loolu day wane ni jox na néegu xasaayit bi, këru xasaayit bi, jox na ko wàccuwaay bi nga xam ni moom la war a am. Kon ñi nga xam ne ñooy suivre suñu télévision Kourel Vision dañuy ànd ak yéen dem ci kaw ci fulku bi, ñu xool ni ñuy teewloo njàng mi, incha allahu rabbi. Kon bu ko defee ñu ànd ak mbokki taalibe yi ñu dem ci kaw, incha allah.
واحفظ بي الذكر وكسر أجري في الحال والآتي بحق الهجر، وصل يا وهاب ولتسلما على الذي ساق لغير ألما بك جزاء منك يا كريم، ومنه والشكر به أروم الهروة الوثقى زكي الأعلى.
يا من هداه هاديا وأعلى وآل وصحبه بحق الناني يا عازما من جالبات الماني وهبذ النظام يا رب البشر لسيد البشر أفضل البشر واجعل مفتاح الخيور والمرام وخير أجر وردا بلا انسرام. وصل يا رزاق ولتسلما على الذي به أقود العلماء إلى صراط المستقيم قودا يزود كل ذي النفور ضودا وهو الحبيب الطيب العسيب سيدنا أنقى هو النسيب. والآل والصحب وبالإسراء عبلي كوني بسر كل راء بلا إجالة ولا تزلزل ولا تقرب وجد بنزل. عبدي كون رزقي قائدا إلى خير الجنان ذا أمان وإلى واكتب لي الأجور والصفاء في كل شيء واكفني الجفاء. وصل يا فتاه ولتسلما على الذي كفيتني من ظلما قبل بجاهي وقتل الأمان ولسواي يدعي ضيق الزمان. وهو المنيب والخريب والرقيب وهو المجيب والمجاب والنقيب. وآله وصحبه وكله بسورة الكهف والنوير كله. وسلم بتسليم يا فتاه على الذي سماته المفتاح المستجيب النبي وهو الصائب. وآله الغر كمن يصائب. وانشر علي بركاتي يوما واجعل فيودي مجلات ديما. وصل يا عليم بالتسليم على الذي بعث بالتعليم وهو أبو الطيب والطبيب يا باقيا ينور له اللبيب. وآله وصحبه وذكرى بحق تعالى وشكرا. وهب لكل من تعلق بها سعادة دائمة يا ربي ولي مغفرة لم يسبق لمثلها وليكن بعبق. واغفر لوالدي واغفر لجميع من بي تعلقوا بفضل يا سبيح. وارض عن الصحب الكرام شمان نازم هذا النظم رب عيشان. واغفر لكل مؤمن ومؤمنة وخذ لهم منا لشكر مدمنة. واغفر لكل مسلم ومسلمة وهب لهم منك ردا ومرحمة. واغفر لكل محسن ومحسنة ولهم أوصل مزيد حسنة. وصل يا خابد ولتسلم على النبي ورسول السلم أي صاحب القديم راكب النجيب يا من به يقود لي خير عجيب. وآله وصحبه يا ربي يا وانشر علي بركات الأنبياء وسرمدا صل عليهم بسلام في كل ما وافقهم بلا ملام. واجعل بجاه العظيم ذا النظام لك أحب من عبادات النظام. وصل يا باسط ولتسلمي على النبي العربي العالمي هو النجيب وهو المنتجب ومن نحت به لبس النجب هو المعذب والمنتقب. والآل والصحب ومن ينتقب. ولي بالحج دون زلزلة منك المنى بخير آي منزلة. وصل يا خافد ولتسلما على الذي به جلت الظلماء أي كاشف الكرب الرافع رتب يا من به كوني قديم وكتب. وآله وصحبه والمؤمنين وانشر علي بركات المؤمنون. وصل يا رافع ولتسلم على الذي به محوت ألمي بغير إثبات له في أبدي كما محوت الجالبات الوبد أي عزة العرب سابق العرب وأفصع العرب أنفس العرب أي عزة العرب سابق العرب وأفشع العرب أنفس العرب. والآل وصل بحق النور يا محيي إنكار وتسنير. وصل يا معز بالتسليم على الذي صفى به تعليمي وهو النجم كالمنير ساقب وهو المعقب النفيس العاقب. والآل وصحب ذوي الإيقان وليكن بحرمة الفرقان. وصل يا مزل ولتسلما على رسول الله نور العلماء الكوكب الغالب والقطب المهاب الراغب المرقب النبي السياب. وليهب بالسحراء ما أريد يا من كفاني قبل قصد المريد. واجعل حروفي فوق كل عمل صلح يا من لي يقود أملي، واجعل حروفي فوق كل عمل صلح يا من لي يقود أملي. وصل يا سميع يا بشير على الذي جاء له النصور سيدنا محمد وسلم والآل والصحب وضغط قلمي بغير توجيه إلي أبدا، والتقني إلى الجنان كبدا، وانشر علي بركات النمل بغير آفة ولإجماع سمني، ولتكفني تنازعا وكدرا إلى جنان الخلد يا من قدرا. وصل يا حكم ولتسلم على النبي المنتقى المسلم وآله وصحبه، وليهب بسورة القصص صارف الرب إلى سواي وتلازم البصر إلى جنان الخلد يا رب البشر، إلى سواي وتلازم البصر إلى جنان الخلد يا رب البشر. ولتغنني بالشكر عن تذكري ما قد مضى ولينوير فكري. وصل يا حدل صلاة بسلام على الذي عن المحا كل ملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال وفي المآل. وليهب الحنكبوت كل ما يسرني مع بقاء سلما، وليهب عدالة في ظاهر وباطن وليجد بطاهر. وصل يا لطيف يا خبير على الذي جزاؤه كبير سيدنا محمد وسلم والآل والأصحاب في الظلم. وانشر علي بركات الروم نصرا به أكون ذا تكريم بغير آفة وغير كدر. يا ذا الخطأ والورى والقدر ولي بلقمان أدم برورا في كل شيء واكفني الغرورا. وصل يا عليم يا عظيم على الذي انقاد له تعظيم سيدنا محمد وسلم وآله والآل والأصحاب واسرف ظلما إلى سواي ولتنوير كلي وبالأمان والصفاء كلي. وانشر علي بركات السجدة يا خائدا إلى المجيد مجده. وليهب بها وبالأعذاب عبادة تعلو بلا أعذاب، وليهب بها وبالأعذاب عبادة تعلو بلا أعذاب. ولتغننا عن جالبات العلم بخير أعمال وخير علم وبمجاورة أهل الخير يا من كفانا كل عام دير. وصل يا غفور يا شكور على الذي تقديمه مذكور سيدنا محمد وسلم والآل والصحب وكل مسلم. وليهب بسبأ وفاتر مخجل كل عاسل بماتر ولتكفنا الوجل في الدارين وكل ما يجر للعارين. وصل يا علي يا كبير على الذي نبأه الخبير سيدنا محمد مع سلام والآل والصحب ولقبل ذا الكلام. وهب لي الإهلاء والتكبير يا باقيا قد زعزع الشمورا إلى سواي ولتدم لي أمان مع ردائي ولتصفي لي زمان. ولي بحق ياسين المنى بلا تزلزل وخذل الأمنا. ولي باليقين هب جملة ما أحب من صالحات تقتما. وصل يا عبيد يا مقيت على الذي تحيا به الوقود سيدنا محمد وسلم والآل والصحب وعظم قلمي بحق داود وحق الزمر صف وكرم يا كريم أمري. وصل يا حسيب يا جليل على الذي انقاد له التجليل منك بتسليمك وهو المنتقى والآل والأصحاب أهل الارتقاء بقافر الذنب وحق فصلت وحرمة سورة التي مناجلت. وصل يا كريم يا رقيب على الذي اعتلى به النقيب سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه والعلماء بسورة الزهد وجعل النظام يا من لديه ما أهيب من عذاب. وهب بسورة الدخان للرسول بشارة له تجر خير رسول. وصل يا مجيب ولتسلمي على شفيع شفعاء العالم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل بحرمة الجاسية المعظمة يا خيرا له العلا والعظمة.
وصل يا واسع يا حكيم على الذي انقاد له التحكيم سيدنا محمد وسلم والآل والصحب ومن قد أسلم بسورة الأحقاف والقتال يا مغنيا عن جالب الأقتال بسورة الأحقاف والقتال يا مغنيا عن جالب الأقتال. وصل يا ودود يا مجيد على الذي انقاد له التمجيد سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وقلبي علمي بحرمة الفتح وحق الحجرات يا مغنيا عن ألم وسكرات. وصل يا باعث بالتسليم على البشير شافع المعلوم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل.
Ndax man fekkee naa ba tey ñu jóge fii ci Ndakaaru dem siyaare ji Sëñ Tuubaa Seex Saliou Mbacké, waaye bu ne capp yëkkati xasida, ku doon wax Sëñ Saliou dootu la déglu moom. Daanaa faral di soññe sax daane ñooñee ñoo xam daraje mbind mi. Kon Yàlla sëriñ bi sun sëriñ bi nangu jëf ji bu baax. Te mboolem bare bi Sëñ Tuubaa yëpp nag nii lañ koy dundalee. Mboolem bare bi Sëñ Tuubaa yëpp nii lañ koy dundalee. Kon sëriñ Seex noo ngi ko ci ñaanal suñu borom defal ko ci ndam te mu daje ceeg ngërëmal Sëñ Tuubaa bu baax ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi di ko ci jàppale. Waaw. Ndax sëriñ bi de ca njaarim rax daan na tàngal warga di ko jox murit yi, ñu ne ko bàyyi ñu séddale ko, mu ne déedéet, sunu borom damaa xamal bi ku ma liggéeyal Yàlla fay la, ma bëgg a liggéeyal sama bopp ngir Yàlla fay ma. Waaw. Kon moom sëñ bi ñemewul bor, daa am fay, te ku ko liggéeyal Yàlla fay la. Sëñ Tuubaa ku ko liggéeyal Yàlla fay la. La ma waxaloon boppam ni wax jil xawaaiji lazina daamoo fii xidmatin wa hablahum maaraamoo. Yow sunu borom na nga njëkkalante di faj xaajo yi képp ku may liggéeyal. Waaw, kon nag ku bëgg ay xaajo yu faj yu sax da ngay sax ci di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Waaw, lii nag jëf la joo xam ni ñu koy def yëpp Sëñ Tuubaa lañ koy defal. Kon Yàlla na ko sëñ bi nangu bu baax a baax a baax. Waaw, bu ko defee nii daal mooy doxin wi. Barab bi sëñ bi da ko sanc mu doon barabu xasaay it di fi woo jànkatu xasida yi. Kon képp koo xam ne tàbbi nga ci rek, gannaaw boo yoree njàpp ba noppi, lees mooy boo yoree alxuraan nekk ci, boo yoree xasida nekk ci, boo yoree kurus nekk ci, wala boo toogee nii rek sàmpante teggi ci barab bi kay jàng xasida, tiyaaba ji mu ci am, tiyaaba jooju nga ciy am. Kon yiw la woo xam ni fu ci waay yem rek yaa ko fa yemale sa bopp. Waaw, noo ngi ciy fasal Cheikh Mouhamadul Muntaha bu baax. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndax it léegi rek laa gis ci bëccëg ku ñuy wax sëñ Mor Jenn dem fa di ko tàggu, di ko jox ndigal ci fulk bi. Mu ne ko loolu murid yëpp am nañ ci ndigalal sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag loolu tawfeex la ci ñun ñii nga xam ne ñoo ngi koy teewee. Sëñ Seex it woote gi mu ko woote fii ndimbali ci mboolem waa gox bi, ndax lii ñuy jàng fulk bi de fépp fu nu koy jàngee moo gën fu nu ko jàngewul. Ndax sëñ bi bi mu koy sottiloo kenn ci mag ñi, da koo ne soo bi mu koy bindaat, da koo ne soo ko bindee ba noppi dana def jeexintal ci yow. Bi mu ko bindee ba xasida gi àgg, wetu ndeyjoor gi mu ko bindee yëpp daa mujj doxatul. Waaw, nga xam ne lu rëy la. Am na ñenn ci mag ñi sax ñu wax ni sëñ bi daan na jël fulku teg ko ci bopp bi ba noppi doo ko jël kaamilu alxuraan teg ci doo ko kaalaw ngir fonk gi mu fonk téere bi. Mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu sun borom nangu la, donte moom sëñ bi léppam la Yàlla nangu sax, waaye xasida da cee raw moom. Waaw, tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin. Léeg nit day tëju yor njàpp ànd ak koor ci néeg 13 fan wala 40 guddi wala 7 fan, du na di nelaw ba ci tuuti guddi gépp mu di ko foglu, di tudd Yàlla rek ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir am lu mu bëgg. Waaye Sëñ Tuubaa nee na man nag sama mbind mi bu la neexee toog sa biir saal sax bilaa xalwatin, ci lu dul xalwa, di ko jàng ba noppi te liñ bëgg lépp da nga ko am. Ndax Cheikh Abdoulaye moo ko firil, nee na Sëñ Tuubaa bokkut ak ñi fi jaaroon di ñaan suñu borom. Nee na mboolem ñi fi jaaroon day ñaan Yàlla ba keroog Yàlla may leen, waaye Sëñ Tuubaa Yàlla da koy may ba noppi nee ko Ahmadu ñaan ma ko, ndax yow ni nga ma ñaanee damaa neex. Da nga koy xool ci Muwaahibu Naafi'u ni mu fa jaar rek suñu borom. Gannaaw bi mu tuddee Yàlla, julli ci salaam, allahumma yaa karim salli ala sayyidina Muhammad, génn ci salaatul faatiha jàll ci tarjumaan bi daal di ne bismil ilaahi yan moo luha i bila manaahi wala intihaayi hamdan li rabbi. Noonu la ko toppee di ko tagg ba jékki-jékki da nga jékki mu ne ko mu dugal ñaan gi ne asbil sutuuri aslih umuri. Waaw.
Boo xoolee mbooleem xasida yëpp noonu la koy def. Ñu tàbbi gii dalaat suñu xel mu muy xasida ak Sindiidi, nga xam ne bi mu nee 20 yonent yi ak nangam ba mu jeex rek, jàll ci malaayika yi, jàll ci sahabatul kiram yi, jàll ci xulafaawul arbaa yi, jékki-jékki da ngay jékki rek mu ne waftax lanaa kulla baabin kunta faatihu li saalihiin minal xayraati yàllaahu. Nga ne teggi ni ñaan moom la ko suñu borom déggloo. Moo tax liggéey bu suñu borom subhaanahu wa taala nangu la. Waaw, képp ku ci nekk na nga rafet njort sa bopp. Waaw, am naar ñëw na ci moom ne ko nee nañ yaa wax jaawartu kun ko suulaaleel duñ ko laaj ci bàmmeel, bu faatoo du dem sawara bu dekkee. Sëñ bi ne waxuma ko. Naar bi ne ko Mbàkke, yow koy doo wax lu ni mel. Mu ne damaa ne ku ci man benn way la wax, benn way. Maam Cheikh Issa Diène mu baax mii mës naa ànd ak kenn ci fere yi indi ko ci Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ana kii kan la ci doomu kilifa yi, ci doomu fere yi? Mu ne ko Mbàkke, kii de kenn ci ndongo yi moo ma jébbal tu tànkam may jëm si ci yow. Mu ne ko naa kenn nuyaale ko yow. Sëñ bi ne damaa gis ñu tappal ko garaatu liwaa'ul hamdi ca mbagg yi, daan ne teg ab diir teen ci kaw, daal di wàcceewaat bët yi, daan ne suñu borom xamal na ma xas di yi muy dégg ci kër gi di ko wayantu rek moo ko may loola, te boobu kooku dalagul am njàng. Waaw, kon nag ku Yàlla defal tawfiix nga mën a toog ci barab ñu tàmbalee, ndax jàng nañ fi Taysiir léegi ma dégg ko ba mu jeex tàkk. Waaw, nga ne sëñ bi joxe woon na ndigal mboolem barab yi ñuy jàngee alxuraan yëpp, ba ci daare kaamil yi ci Tuubaa yi ci Njaaréem, saa ba ko jàngee Taysiir gii murit yi tëjee léegi moom la ñuy tëjee kaamil bi. Te moom it sëñ bi ñaan ci boromam ne ko lépp loo xam ni dafa jafe woon na nga ko yombal. Kon loolu rafet nañ ci njort bu baax, nga xam ne lii ñuy jàng fii noo ngi koy jàng ci kër Sëñ Tuubaa ga ca Mbawar ga, noo ngi koy jàng fii ci Tiw ba, ñoo ngi koy jàng yeneen i barab bi Sëñ Tuubaa yu baree baree bare bare. Waaye benn buñ ci jàng rek mën naa doon ndimbalal àdduna sépp, fépp julli nekk mu fekk la fa di lay teral. Waaw, ndax doole sëñ bee toll noonu. Waaw, loolu mu waxaloon boppam ci ik fi ni yaa maalikal mulki lii wa suxta duuna jawan fil mulki wal malakuuti dëhra yàllaahu. Waaw, suñ borom da ko bàyyi rek ci biir pays bi muy bëndaalu. Waaw, nga xam ne kenn mës ta jaar fi mu jaar, kenn mës ta am la mu am, kenn mës ta jëf la mu jëfit. Li ko sëñ Bay Jaxate waxee nee ko sa jëmm sooxal na mboolem jëmm juñ mës a gis. Ndax dégg naa sëñ Abdou Rafaay mu sëñ Fallu wax ko jamono yi ci ginnaaw rek, nee na àdduna bu waxee ne mën naa indiwaat ku mel ni sëñ Tuubaa tàmbale naa fen, ndax sëñ Tuubaa 27 la fi jógee ba tey mësuñoo gis ku nuru sëñ Tuubaa aw kaala sax gisaguñ ko. Waaw, mu ne kenn mës a gis ku mel ni nga mel, daan ne kenn mës a gis ku jëf li nga jëf. Ndax mboolem yonent yi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne suñu borom da leen yebaloon jamono sax, ñi ci jekku seen noonu sun jot na ndigalu suñu borom ngir ñu duma leen. Moo tax sëñ Musaa Ka ne ko yonent bi daan ne sëñ Tuubaa, yonent bi bee jekku ay noonam ca Badar duma leen, yow yaa jekku say noon ca jéewal jéggal leen. Mu daan ne it kenn mës ta gis ku wax li nga wax. Daane sa wax ji soo xool na mboolem wax ju nit mës a wax mooy kawe gi mu kawe. Ndax bind ci xasida yooyu yoo xam ni mel ni Mafaatihul Bichri wax nañ ku ko jàng ko nuyu suñu borom jéggal ko. Xasida ak Jaalibatu Maraaxib wax nañ saa boo ko yoree romb ci ay armeel sax suñu borom jéggal mboolem ñu fa tëdd, waxuma laa nga di ko jàng. Taysiir Asir di jàppandal lu jafe. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin naka noonu nga ne moom it ci weeru koor la ko sëriñ bi woyoon. Mel ni xasida yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi yaa mukrim ma dayfi jaaran kaana awsaara ba ci yaasal bu saaraat bil ayaat wa shu'ar yi, ñoo yëpp xasida Ramadaan la yoo xam ne sëñ bi ci weeru koor la ko way. Kon daal li ñuy def mooy ñoo ngi xamal mboolem ñu fi teew ñëpp ne bis bi am nañ ci mbégte lool, liggéey bi sedd na sunu xol, ndax nun moom lu baax lañ bëgg, te sëñ Seex waxtu wu nekk daf ñu ciy jàppale rek, waxtu wu nekk rek yéeneem mooy bëgg lu baax. Ñëw naa fii jataay bi ma mujjee am ak moom, sëñ Saliou mi fii la ko fekk, mu ne man leen rek mooy sama wax, mooy jànkatu xasida, Yàlla leen Yàlla defal leen bëgg, defal leen jàmm. Waaw, loola nag nit su ko ëmbalee ñi jàng mbindum sëñ bi, loolu ab cër mënu koo gën a kawe. Moom jàpp na ne njabootam mooy ñiy jàng xasaayid. Waaw, kon nag fam leen fare Na ko wóor ne Sëñ Tuubaa la fa faree, ndax ñoom ñii di jàng mbind mi nii, liñ bëgg Sëñ Tuubaa rek ko am, moo leen ko diggiit. Kon ku ci wuutu Sëñ Tuubaa di ko defal, na ko wóor ni yaa ngi defal Sëñ Tuubaa jëf ju mu nangu.
Dañoo bëggoon a indi tuuti rek ci faratay koor ak sunnay koor, mu gàtt rek, bu ko defee ñu mën koo yóbbaloo, ndax lépp looy nekk danga ko war a xam. Kon ñu teewlu ko bu baax rek. Yaakaar naa bu ngeen demee ci benn téere bu ñu naan Tazawudu Subaan, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul leeral na ci lu bare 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 bare, waaye dañ ci laal tuuti rek. Yaakaar naa bu ngeen demee ci benn téere bu ñu naan Masaalikul Jinaan, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ngi naan: ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabtu mardatihi bihi wa niama. Nee na koor, képp koo xam ne bëgg nga xéewalu àdduna ak xéewalu alaaxira ak texey àdduna ak texey alaaxira, boo wooree rek sunu borom subhaanahu wa taala mën na la ko may. Cheikh Ahmadou Bamba ni: li anna fil jannati baaban laa yaqibu fihi siwa ahli siyaami faxtasibi. Nee na am na benn bunt bu nekk ca àjjana, nee na ñi woor rek ñoom ñoo ci tàbbi. Nee na ëllëg sunu borom subhaanahu wa taala danaan: ana ñi doon woor? Ñoom ñëpp ñu ni ñi ngi nii. Mu ni: tàbbi leen ci bunt bi. Nee na bunt boobu ñi woor rek ñoom ñoo fay tàbbi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñëw ci maanaam faratay koor. Cheikh Ahmadou Bamba nee na faratay koor ñaari farata rek la am. Mu ni sunna yi tamit nee na ñetti sunna rek la am. Nee na faratay koor bi ki njëkk moom mooy yéene, moom mooy yéene bi ki njëkk moom mooy yéene. Yéene nag saa su ne ñu koy wax, mu ne am na ci ñoo xam ne bu ñu yéene dañu bis bu ne rek dañ naan fas yéene woor suba. Sëñ Tuubaa nee na loolu wóorut. Li wóor te wér mooy bu weer wi feeñee ba nga gis ko wala nga dégg ko rek, ne fas yéene naa woor weer wépp. Bu ko defee leneen loolu ci mën a gaar, yàlla na jàmm lu mën a doon it, sunu borom dina la fay weer wépp. Nee na beneen bi ki topp mooy wa kuffa anil muftiraati ulimat. Nee na lépp loo xamante ne nii day yàq koor nga fegu ci, fexe ba téye sa cër yi, sa juróom-ñaari cër yi, lépp loo xam ne day yàq koor nga fexe ba loolu moom bañ a gaar. Loolu moom mooy ñaari farata yi. Bi ki njëkk mooy yéene, beneen bi ki topp moom mooy fegu téye sa bopp ci lépp luy dog koor. Nee na ñetti sunna yi nag, sunnanuhu atat salaasan yaa labib taajiluna al futuuru min baadil xurub. Nee na sunna yi bi ki njëkk, nee na gaaw a ndogu. Gaaw a ndogu nag waxuñu la 6 heures rek nga ndogu, da ngay bàyyi min baadil xurub la wax, bu jant bi sowee nga doog a ndogu. Nee na ñaareel bi mooy taaxiru suhuuru layla saalisuha kuffal lisaana xawla. Nee na ñaareelu sunna bi moom mooy yéex a xëdd, maanaam diggante fi ngay xëddee ak fi ñuy jullee, boo ci mënoon a jàng bu ci sóotul amayta rek xajee wala wal mursalaati, diggante boobu ay 15 minutes nga doog a xëdd. Sëñ Tuubaa nee na foofu la gën a baaxee. Nee na ñetteel bi it mooy fegu sa làmmiñ wi ci lépp loo xamante ne nii day dog koor. Kon loolu moom mooy ñaari sunna yi nga xam ni moom, ñetti sunna yi nga xam ne moom moo nekk ci koor. Waaye leneen li ci des tamit moom mooy ñeenti, ñaari farata la am, ñaari farata la am ak ñetti sunna. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba insisté ci bu baax a baax a baax a baax ngir nit ñi ñu mën koo bàyyi xel, ndax nit ñi fi ne ñu bari ñu ngi woor mais xamuñu faratay koor, xamuñu sunna koor, te loolu mën ngaa yàq sa koor te doo ko tey. Cheikh Ahmadou Bamba nag nee na bari da waara ñu koor, summa siyaamu intabiu lam yan hadir fi l adami l akli faqat fi ma tabir. Nee na koor ajuwul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek. Sëñ Tuubaa nee na loolu du koor. Nee na koor is rubba saaimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Nee na bari waa na kuy woor ànd ak ñuy woor, te boo ko laajee mu ne dafa woor, te kooram googa ba koor gi jeex du ca am lu dul xiif ak mar. Nee na boo dee woor sa juróom-ñaari cër yépp dafa woor, sa bët yi nga di ci xool lu baax, sa tànk yi noonu, sa juróom-ñaari cër rek bu ñu ko waxee lépp tënku na. Nee na wal tumsiku an nadari ila al xaraami wal masi wa saayi lahu ma al kalaami. Nee na nga téye sa jëmm ci lépp loo xamante ne nii da lay yóbbu fu araam nga ba ko, bañ a wax lu araam, bañ a dox lu araam, bañ a déglu lu araam, bañ a wax lu araam. Sëñ Tuubaa nee na loolu boo ko defee rek yaa ngi ci koor gi dëgg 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 dëgg. Nee na wa kulla fikratin radiyatin kama taraktuhum Taraktuhum aklan wa surban ulima. Nee na bépp xalaat bu ñaaw sax da nga ko war a bàyyi ci biir weeru koor. Lépp loo xam ne boo ko xalaatee mu indi la ay jafe-jafe àdduna, nee na loolu mën naa yàq sa koor. Sëñ Tuubaa nee na wala tukassiru suhura wal futura waxta siyaami fa tuxrimul ujura. Nee na bu ngeen dee dog, Sëñ Tuubaa nee na bu leen dog lu bari. Nee na di leen dog lu yam rek, ndax biir dafa am ñett, dafa séddale ko ci ñett: fi lekk gi dem ak fi naan gi dem ak fi ñu noyyee. Nee na fexeel ba fi lekk gi dem nga def ci lu yem, fi naan gi dem nga def ci lu yem. Nee na nga def ko ci waxtu xëdd ak waxtu ndogu. Nee na bari waa ne is kullu man malaa bil batni taama wa aksaru saraba alayhi wal manaama. Nee na fa innahu bahima al bahimati stawa is faatahu xayrun kasirun wa tawa. Nee na bari waa na koo xamante ne nii bu ndogu jotee dafa ndogu lu bari ba amul fu mu nooyee, xëdd jot mu xëdd lu bari am ba amul fu mu nooyee, reer ñëw mu teg ko ci balaa xëdd. Sëñ Tuubaa nee na kooku moo xar yi ak nag yi ak bëy yi ñooyam. Nee na wa baaduhum yakulu kullal baqari. Nee na am na ci ñoo xam ne bu ñuy ndogu dañu mel ni aw nag. Sëñ Tuubaa ko wax, nee na wa baaduhum, lenn ci ñoom, yakulu, dañu lekk, kullal baqari, kal baqari, comme nag, comme ni nag di lekke, waxtal futuuri wa waxtal suhuuri. Nee na am na ci ñoo xam ne nee na bu ñuy dogu ak bu ñu xëdd dañu mel ni bàyyi ma rek. Sëñ Tuubaa nee na xataa yakuna batnahu saqilan jiddan fa saara xalbuhu masqula. Nee na ki def loolu biiram ak xelam, biiram day fees dell, diis gan, xelam lëndëm, xolam du mën a xalaat Yàlla. Nee na an dikri rabbihi wa yadi siyaama wa huwa la yaxtawi fatilan fil xiyaam. Nee na ñi nga xam ne bu dog jotee dañu lekk ba seen biir fees, bu xëdd jotee ñu def ko. Ñi nga xam ne daal weeru koor dañ ci duy seen biir ba mu fees, nee na ñooñu ëllëg yowmal xiyaam duñ fa am dara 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 ci koor gi. Cheikh Ahmadou Bamba nag ni mu woore koor gi, kooku ku ko xam war ngaa mën a xam ni koor yomb na yombut, waaye jafewul ci ñun, rawatina nag kooru Ndakaaru. Cheikh Ahmadou Bamba daan wax naan sama diggante ñaari yaay yi, nee na bi ma koy bind lekkuma ci lu cin togg. Yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara, yaa maahiyan an qadimin qabla aw saara. Bokkut ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Sëñ Tuubaa nee na ñaari yaay yooyu ba ma koy wax ca Gabon, ndax tubaab yi dañoo yéeme, ndax bi ñuy jël Sëñ Tuubaa di ko yóbbu ca Gabon, am na garab goo xam ne am na fa 5 at. Dañ ne ko buñ ko fi bàyyee mu wéet rek, nit buggul wéet, bu wéetee rek luñ ko sant dina ko def. Sëñ Tuubaa moom lay wax mu ni baayaatuhu fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Nee na baayaatuhu fil bahri tahta sajara, tahta sajara. Nee na jamono jooju ma fa bàyyee maa ngi jaayanteeg sunu borom subhanahu wa taala ca ron garab ga. Nee na géej gi buusu. Nee na tubaab bi di ma def yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne lépp lépp sax nettalu ma ko. Yaakaar naa bu ngeen demee ci benn xasida bu naan raditu anil mawla, Sëñ Tuubaa bañ ko fa bàyyee mu am fa 5 at. 5 at yooyu nekku fa kenn, gisul nit, gisul dara. Mu naan Yàlla lakka sukuru wa ridwaanu minni wa saahidin raqibun atidin fil jasirati mayan ba. Mun Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm di la jëlloon njukkal ci géej gi nga xam ne mi ngi vague yaa ngi mi ngi dal sama tànk yi, waaye li ma lay sant ko gërëm sa ñaari malaaka képp laa ko seeraloo, moom mooy raqib ak atid. Tubaab yi di ko def yu ñaaw, di ko wax lu ñaaw. Ñeent bantam yooyu mu sampoon, ñu jël ko sànni ca àll ba ci biir raditu anil mawla. Su bi nga ko sànnee ca àll ba ni ko fii julli xaju fi, mu ni lahu ktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi maskidi rahba. Bi nga ko defee rek la ko sunu borom subhanahu wa taala wan ay jàkk ak ay jumaa yu bare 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 ci réew ma. Mu ni Yàlla maa ngi lay sant di la gërëm ci lii nga xam ni moom nga ma defal. Kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul woo koor na koor yu gën a metti yi. Nee na bu xëdd musaana jot, danaan jël xobu garab yéey ko ba mu mokk, mu naan ndox mi. Bu dog musaana jot noonu lañ def, bu reer musaana jot noonu lay def. Te gis ngeen ñun ni ñu koy defee, kon wuute naag na mu ko doon defee. Kon jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom moo ñu ko farataal ci weeru koor yi, comme ni mu ko waxee suratul Baqara, mu ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne ayyaaman maadudaat.
Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bég nañ, suñu xel dal na, ndax liggéey bi sell na, tegu na ci yoon, te nii rek la ko sëriñ bi bëggee, te nii lañ ko defee. Kon ñi ngi sant bu baax. Tey lañ ko tàmbali, ñu ngi ñaan sëriñ bi kàttanal ñu, defal ñu tawféex bañ eggale ko ci jàmm, te am ci nag ngërëmu sëriñ bi. Loolu la ci sàkku, yàlla nañu ko sëriñ bi defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaw de mën ngaa ñaan.
Ñu génn def mbiri njaayeen.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا ويكون سرمدا واجعل ما في رياض وأرض فانفعل وعلى آله وصحبه. يا رب كن لي وخذ لي في الداخلة ما التمست بجاه المصطفى أنل صلي وسلم بالمختار الكرماء وبشرنا بنسم أفضل الرسل.
Amiin.